Ñu fas yéene leen ko jukkil, faram-fàcce leen li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi. Fas yéene ko door rek Walf Quotidien mi xëy sax waxtaan gu yaatu ak Aly Ngouille Ndiaye di candidat ci élection présidentielle yu 2024. Ñaawlu na coppite yi am ci gox yu bari mu ñeel administration territoriale, chamboulement ga ci am gannaaw ndaje conseil des ministres gi woon keroog. Njiitu réew Macky Sall jël dogal affecté, tuxal ay préfet, sous préfet yu bëree bëri. Décret gi ni mel la ñaawlu moom Aly Ngouille Ndiaye, jàpp ne politique rek moo ci laxasu, ndax bari na ñañu njort na xëy na ay préfet, sous préfet yu ko jege la ñu tuxal leen feneen. Bu ñu sukkandikoo ci Aly Ngouille Ndiaye ay kàddoom ci Walf Quotidien. Walf Quotidien xëy duñu dégtal njiital groupe Walfadjri, maître Cheikh Niass, mi dellu soit ci dogal gi tukkee ci Cour suprême mi jox dëgg Walfadjri. Ñaawlu itamit dogal doxalin ak dogal gi CNRA jëloon ci jamono daal di coupé woon signal Walfadjri ci bëccëgu 7 fan ci weeru février ba 10 fan ci weeru février 2023 gi ñu ne, gannaaw coowal politique ca Mbàkke. Mbir ya nag teeri joon ci mu ba fu mbaxana doone benn, Cour suprême dal ci CNRA. Walfadjri sàkku yi tamit lam ca ñàkk yëpp, moo xam ci wàllu koom ak yeneen ak yeneen, ñu fexe ba jotaat ko. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk moom Walf Quotidien. Yéen bi di Enquête xëy di ñu enquêtal ci li nga xamante mooy stratégie de communication, doxalin gu bees goo xamante moom la Idrissa Seck amee ci jamono ji, ndax kenn déggatu ko, gis ko sax doon na du jafe lool. Te moo ne de ñu ngi ci jamono candidat yi nga xamante ne ñooy dagaan batu askan wi, ña ngay wut ndeele, maanaam ay parrainage ngir mun a jëmmal seen candidature. Ci waxtu googe Idrissa Seck waxut, kenn déggu ko. Daouda Ba di kenn ci waa réew mi jàpp ne Idrissa Seck nii la mos di doxalee ci wàllu politique, politique am àndut ak wax, bu wax jotee dina ci addu. Mu ngi ci yéen bi di Enquête. Yéen bi di 24 heures xëy di ñu enquêtal mbirum politiku Sénégal. Habib Sy moom dal na ci administration beek ak itamit ni mbir yi juree njeexital ci kuréel gi boot magistrat yu Sénégal ci wàllu dossier Ousmane Sonko ak élection présidentielle yi ñu jëm. Habib Sy xamle ne nañu def ndànk ci mim réew, ndax la jotoon a gësëm yeewoon fitna fale ci Côte d'Ivoire mu ngi jóge woon ci administration des élections. Waaye tey jii Sénégal ci jamono ji mu ngi ci guddi gu bër setagul, ba tax na nañu moytu lu bëree bëri. Kenn warta faagagal wala boog bunduxatal wala boog xañ àq ak yelleefu Ousmane Sonko mu bañ a bokk ci élection présidentielle ñu jëm. Sonko def ci war a bokk, bu ñu sukkandikoo ci Habib Sy. Yéen bi mu ngi ñuy dégtal mbirum immigration clandestine am na ci doomu Sénégal ya ne ca Maroc tàggatémbe fa. Yéen bi ne ëpp nañu 500 migrants, ñooñee nag ci lu yàggatul dañ leen delloosi ci réew mi. Yéen bi moo ñu ko yëggee moom 24 heures. Yéen bi di L'Info xëy di ñu dégtal loi gu soxal wàllub jot information ci anam yu mucc ayib, maanaam loi d'accès à l'information. Société civile ma ngi cay sàkku njiitu réew Macky Sall ngir mu gaaw cuti, ndax boo xoolee ci Afrique sowu jant, Sénégal ak yeneen réew yi rek ñoo ci desandi di tendeefal. Mu ngi ci yéen bi di L'Info. Yéen bi di Sud Quotidien xëy di ñu dégtal envoyé spécial bu 4P. Njiitu réew Macky Sall am na ndombol tànk bu bees. Emmanuel Macron jot na recruter njiitu réew mi Macky Sall. Mu ngi ci yéen bi di Sud Quotidien. Yéen bi di Le Soleil mu ngi ñu dégtal envoyé spécial Pacte de Paris pour les peuples et la planète. Googu lépp ndombol tànk gu bees moom la njiitu réew Macky Sall nara amee. Emmanuel Macron moo ko koy jox. Bokk na ci liggéey gu yaatu gañu ne mun na ko ca amal moom njiitu réew Macky Sall bu demee ba jógee ci boppu réew mi, maanaam doonatul njiitu réewum Sénégal. Ci jamono ji am na lu tege di ko xaar mu war ko wéyal. Yéen bi di Source A xëy ñu dégtal musiba ga am ca Biscuiterie, xaaji guddi lañ fa sànni ab liir gu tooy xepp. Yéen cabinet ci ab wetu garage mécanicien lañ ko sànni, jël morceau sañ te gémmiñ ga bañoon mu yuuxu. Police jot na teg loxo googu lépp liir, ma ngay weel enquête ngir xool kan moo def li ni mel, maanaam jur sànni ca Biscuiterie. Yéen bi di Stade mu ngi ñuy dégtal Aliou Cissé mi fas yéene weel li fi ne, maanaam daal la woon ak ñawoon fa woon ca la mu nara indi ci Coupe du monde gi ñu jëm. Wàccaay gi éliminatoire yeeg Sénégal war cee dajeek Soudan du Sud ak Togo. Aliou Cissé jot na fësal 20 gayndek ñeent yañ cay tànn ñu fas yéene ca jongante. Mu ngi ci yéene bi di Stade.
Yéen kaabi di suñu lamb ne daañu jongante ci wàllu bëre, Tapha Tine Eumeu Sène, combat dëgg gàngoog noonu la ko yéen kaabi xamle. Eumeu Sène moom la ñuy séntu bu 16h45 jotee, mooy mbër mi njëkk a dugg ci arène nationale bu dimanche jotee. Tapha Tine 5 waxtu, maanaam 5 heures, ca la fas yéene dugg ca lamb ja. Bokk na ci suñu lamb ne combat la goo xamante lu ne mun na caa tukkee, ndax ñaari mbër yi kenn ku nekk ak fa nga mënee. Diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène, kan moo ci daan? Laaj lagu samp takkusaanu dimanche gi daañu am tontu li. Mbokk yi, yema fu ñu jeexale tënk xibaar yi ci yéenekaay yi, daañ ci ànd ak Mamou Diaby Gassama moo ñu koy faram-fàcceel ci xibaaru digg bëccëg gi. Jaajëfal Famara.